Su dee yow nag nga daane aha, loolu garaawul parce que sama jabar dafa dem natti ci moroomu jigéenam yi, fekk ni yow ñi nga joxante rendez-vous pour lan? Dem tëdd ak xale yu góor yi, te yow mi jëkkëram doo ca xam dara. Tey jii jafe na loolu pour nga gis jigéen ju fidèle ci jëkkëram, te jigéen ñu marié ñoo ëpp fuuf ci ñi njaaloo que jigéen yu marié wul. Mariage nekkatul comme avant, fi mu toll nii leneen la. Am na association yoo xam ni femmes mariées yi ñoo ci nekk. Fi mu toll nii dañu def groupe boo xamante ni dañuy wër ay xale yu góor, dañuy xool ay xale yu góor yu ndaw di leen fay xaalis bu weex tàll di pour tëdd ak ñoom pour rek am plaisir, te seen jëkkër yi yéguñu ko. Suñuy dem nag da ngay yaakaar ni réunion la ñu jëm, fekk natt la ñu jëm, nattu xaalis la, ndax xaalis boobu moom la ñuy dem di jox xale yu góor yi. Suñuy dem nag dañu naan dañuy dem feetu ji, fekk programme nañ ko bu yàgg, ndax ñoom 12 lañu, dañuy wëri 12 xale yu góor pour dem feetook ñoom. Ñoo koy tey nag ndax dañ koy sélectionné bu yàgg. Bu ko defee xale yi 12 lañuy doon, comme ñoom it femmes yi 12 lañu, bu ko defee ñu jox leen xaalis bi mën a tëdd ak ñoom. Su dee yow nag nga daane aha, loolu garaawul parce que sama jabar dafa dem natti ci moroomu jigéenam yi, fekk ni yow ñi nga joxante rendez-vous pour lan? Dem tëdd ak xale yu góor yi, te yow mi jëkkëram doo ca xam dara. Looloo tax ma naan la su fekkee ni sa jabar dafa ëmb, na nga ko vérifier bu baax ba xam ndax yow la. Mën nga koo jox confiance nag, ndax lu baax la nga jox sa jabar confiance, waaye vérifier ko. Soo ko vérifier dina ko sauver, yow it dina la sauver. Dinaa leen nettali benn histoire boo xam ne ci Facebook bi laa ko gisee. Benn waay la nag boo xam ne dafa yor jabar, ne jabar ji man de dama bëgg ñu defal test ADN sama doom bi. Ndaw si ni ko bis boo ko defee mooy may nga ma divorce, bu boobaa sëy bi dina dakk. Waa ji ni ko comme noo ko bëggee rek, waaye test bi moom daañ ko def. Ñu daal di dem def ko. Biñ ko defee nag xale bi waa ji gis na ni juru ko. Ndaw si tamit daan ne man comme mësuma laa trompé, mësuma xool benn góor bu dul yow, boo jurul doom ji kon man tam juruma doom ji. Ca lañ delluwaat nag defaat test bi pour yaay ji, waaye bi ñu xoolee ca la ñu xam ni yaay ji juru ko. Ca la ñu xool bu baax gëstuwaat, ci lañ xam ni dañu échanger xale yi, xale bi. Loolu moo taxoon ma naan leen ngeen def test dafa baax lool pour xam ki jur xale bi. Pour ma delluwaat ci li ma doon wax, gis nga femme mariée yi dañoo infidèle fi mu toll nii trop sax. Nga am doom ak sa jabar, doom ji niruwul yaay ji, niruwul papa ji. Yaay ji naan la ah, ci sama arrière arrière grand-père yi amoon nañ ci koo xam ne dafa weexoon tàll. Wala sax ñuy chercher histoire boo xam ne dormir debout la pour rek mën a fay wax ji. Ba tax na sa jabar bu dee dafa ëmb ci yow, fexeel ba xam ndax sa doom la. Voilà, dama defoon vidéo di wax ak yéen góor ñi naan leen dangeen ma bàyyi ndax dangeen di commenter te doo leen partager. Am ngeen daal di jël même vidéo bi tontu ma ci ni ma maître ñu ngi sa ginnaaw, yaay sunu avocat, duñ la mës a bàyyi, yow rek lañuy topp. Ñu wëlbatiku ma defaat yeneen vidéo, macha allah rek ngeen di def, doo leen partager. Ma leen di laaj nag ndax loolu jaadu na.